Ci sant Yàlla, amateurs yi ak Sénégalais yi, Sénégalais yi nekk Europe, à partir dans partie de tout le monde, ñëpp, bàyyiwuma kenn vraiment, parce que ñun tamit lu lañ xam bégal.
Ci yan continent?
Continent comme yi France, États-Unis gi ma nekkoon, xam nga, ko mel ni ñoom boo sama xam après naa la nuyu quoi, vraiment ñu may jàppale quoi. Ak continent, c'est comme ni ma ko waxee, 52 continents États-Unis, parce que man ba ma fa demee, ñëpp ma doon bëggee États-Unis, ñëpp ma doon bëggee 52 continents, parce que man fa ma nekkoon, da ngay gis ku ñëw sax sonnerie boo sonné nga ne "Who's this?" Who's this mooy kookal la.
Who is it?
Who's this, waaw, who's this anglais la quoi. Who's this, kookal la, wala nga ne Pape Cheikh, xam nga.
C'est cool.
Yaa ngi dégg, boo bësee wala nga ne Pape Cheikh, ñu la guy gi dafa nekk gym. Nga fexe ñëw gym. Boo ñëwee gym, parce que sénégalais nga, bëgg nga guy gi te foofu jot yombul, ma ñëw toog yow, waxtaan ak yow, après nga dem. Xam nga, moo tax man la nit da daan jógee ba ay longue arrière.
Waaw, loolu dégg naa ko.
Ñëw, non si, c'est vrai.
Yaatu woon
Non.
Seeti quoi.
Mais nag yaatu yaatu gi. Wallahi wal azim, sam benn gannaaw bi Abdou Medina daal laa leen génnal des fois. Mu dem 69, ñëwaat New York ci camion bi. 4 jours, mais bu dul loolu, 116 sax mënu fa yóbbu sama bopp. Tërën ñëwaat tëdd nelaw.
Ñëw toog quoi.
Non, tërën tëdd nelaw.
Alors Mathurin depuis Saint-Louis mu ngi lay.